Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Li ñu war a jublu mooy kenn ki xam ne moom moo ñu woo: yaa ayyuhan nafsul mutmainat irjihi ila rabbika radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Mu ni yow borom bakkan bi dal, irjihi, dëppal nga dellu, ila rabbika, sa borom. Foofu nag jaam ñi dañ fiy juum. Yàlla bu ne irjihi ila rabbika, ñoom ñu dem def irjihi ila salaati, dëppal dellu ci Yàlla, yow nga dëpp julli. Irjihi ila rabbika, ñu def irjihi ila sadaxa, di dëpp di sarxe. Irjihi ila rabbika, dëppal dellu sa borom, ñoom ñu def irjihi ila xajjul baytullahil aram, dem aji Màkka. Yàlla ñu leen irjihi ila rabbika, ñoom ñu def irjihi ila zakat, dem jàng, dem joxe asaka. Te loolu yëpp dafa wuteeg dëppal nga dellu ci Yàlla. Gis nga loolu bala moo baax, julli yi, woor yi, natt asaka yi, aj Màkka, da ngay dellu ci Yàlla ba pare. Waaw, boo delloo ci Yàlla nag, mu ne raadiyatan, di nga sant. Moo tax sant Yàlla, ki dellu ci Yàlla moo ko moom. Mardiyatan, Yàlla gërëm la. Fàdd xul yi, di nga dugg nag fi ibaadi, ci jaam ñi nga xam ne Yàlla moo nangu ni ñii sumay jaam lañ. Wadd xuli jannati, su boobaa nag kooku la Yàlla suñu borom di terale àjjana. Moo tax dëpp waaye jaam ñi, wallaahi àdduna ay tool la rek, dañ fee ñëw rek ngir paase fi benn stage bu ndaw, dañuy jàllaat. Te gis nga coono boo mën a daj fii ngir làq ngir màndal Yàlla jar na ko, ngir bànneexu ëllëg du dog. Waaye bànneex boo mën a am fii ngir jënde ko ëllëg coono bi Yàlla jaru ko, ngir coono ba du dog. Kon nañu gën a góorgóorlu te bàyyi xel li ñu tax a jóg te xam fi ñu jëm, ndax àdduna moom ñeent yi rek ñoo fi nekk. Kii dafa bàyyi ko àjjana di delluwaat àjjana, te àllaa kulli haalin day dellu àjjana. Kii dafa bàyyi ko àjjana di dem safara, te àllaa kulli haalin day dem safara. Kii dafa bàyyi ko safara di dem safara, te àllaa kulli haalin day dem safara. Kii dafa bàyyi ko safara di dem àjjana, te àllaa kulli haalin day dem àjjana. Ñeent yooyu rek ñoo fi nekk. Ak ki bàyyi ko àjjana di dem àjjana nag, kooku dafa war a xam boppam ginnaaw bi mu xamee Yàlla. Mooy ki nga xamante ni Yàlla sunu borom da koo dimbali mu feeñ ci entourage boo xam ne dara manqué wu ko, dundul benn fitna, amul gàcce guñ ko tegal ci waajuram, amul benn nettali buñ koy nettali ci entourage am boo xam ne dana sëgg. Waaw, ba pare xol bi jublu Yàlla, Yàlla teral na ko ci saaxir, mooy waral njeexatalu fa mu jóge mooy fi mu feeñ. Waaw, njeexatalu fa mu jëm mooy fa xol ba jublu ak ay jëfam. Waaw, ndax àjjana xaqiqatan al maxwa mooy jëmmi Yàlla ji. Jaam ba egg ci Yàlla dugg nga àjjana, jaam ba eggul ci Yàlla duggoo àjjana ak ku mën a doon. Ki nga xam ne dafa bàyyi ko àjjana jëm safara mooy ki nga xam Yàlla sunu borom da koo teral ci entourage bi mu wàcc, ba pare xol bi jublu àdduna, mu xemmeem li fi nekk, yaakaar ne ay tappaleeki njublang dana ko ko may, mu boyal itteem yépp jëmee ko ci àdduna. Kooku moom àjjana jóge waaye safara la jëm, ndax fa jëfam jublu fa la njeexatalu ëllëgam nekk, fi mu wàcc mooy waral njeexatalu fa mu jóge. Ki nga xam ne dafa bàyyi ko safara jëm àjjana mooy ki nga xam ne dafa wàcc ci entourage bu metti, bu añee du reer, yére bu baax amu ko, dàll yi day dagg, muy takk ay finde fer, mu metti lool, waaye xol bi dara newul ci lu dul Yàlla, bëgg Yàlla, gëm ko, ragal ko, di jëf jëm ci moom, di ko fooglu, tey dab dànnee xam. Kooku day safara la jóge waaye àjjana la jëm. Waaw, ki nga xam ne safaan ba la jógee jëm safaan ba nag, moom dafa feeñ ci jamono boo xam ne xamut lenn lu mu mënal boppam mbaa ci entourage am, waaye mu wëlbatiku, waaye xol bi jubluwaat àdduna ba amul lenn loo xam ne mi ngi koy waajal boppam ci ëllëg yawmal qiyaam. Kooku safara la jëm, safara la jógee. Kon nag ñeent yooyu mooy li Cheikh Moussa doon wax naan ñii dañuy leb, ñii dañuy leble, ñii dañuy fay, ñii dañuy fayeeku. Kon nag li Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan alquran lett mag la, gone du ko firi, mooy loolu. Cheikh Moussa moo ñu may ñu ma dégg buñ mën a déggee lett mag ñi ñu lettoon démb. Moo tax ku ñu dimbali nga yeb ku la man fuuf. Xoolal Cheikh Abdou Khadre Jeylaani, 33 at la def ci àll bi di toroxlu. Keroog ba mu àggee ci Yàlla def ni maa fi jubbati ana laaha, ni mulki akbar min mulki laaha, sama mant bi Yàllaa ko fees, sama nguur gi moo gën a màgg nguur ak Yàlla gi. Tey ay xale yu ndaw ñooy def 15 fan kër Cheikh Moussa, àgg fa wax la Cheikh Abdou Khadre Jeylaani waxoon. Kon kooku dañ ko tingoom. Kiñ taxañ sànni nag mu àgg ci Yàlla, kooku dafa amee njukkal ki ko taxañ sànni mu àgg ci Yàlla. Doom boo ko leewoo ànd ak moom dox lu sori, di ko jëndal bonbon, di ko jëndal ndox, danaan yoon bi dafa jege. Waaye bu demee ba nekk mag ba bëgg a jaar fi nga jaaroon, ci lay xam ne yoon bi ndeke yombul, dañ ko dimbali woon. Kon nag jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom
Ñi dugal benn laaj bu nga xamante ni tey ziyaara daara bi Dékk ne la ci micro nga ne Cheikh Moussa raw na xutbu samaan, te ñu ne ginnaaw yenent bi borom xam-xam yi ñoo ko doon ak xutbu samaan yi. Wax jooju ñi nga xamante ni tey déggun fi ngay waxee dina xaw a doy waar ci ñoom de. Cheikh Moussa naka la rawee xutbu samaan yi?
Waaw, Cheikh Moussa ni mu rawee xutbu samaan yi mooy loolu bari na sax, lim ci feeñal dafa bari ci loo xam ne mun nañ ci jukki leen rek. Ban xutbu samaan moo mos a am jamono li Cheikh Moussa am? Ndawu 10 at, 80, 8 at dem àgg fi Yàlla fa Cheikh Abdou Khadir Jelaani eggoon ci diiru 15 fan. Ban xutbu moo ko mos a def jamono? Amul. Benn yonent mosu koo am. Ban xutbu moo mos a wàcc jamono say taalibe ci tàmbali ba ci fin ñëpp xam Yàlla? Kenn mosu koo am ku dul Cheikh Moussa. Ban yonent moo mos a feeñ wala ban xutbu samaan moo mos a feeñ ci biir taalibe bi nga yónni leen bërëb ni leen yonent laa, ñu dem feeñal maqaama boobu ba pare am ci ndam? Yonent bi Yàlla kenn du ko fenal. Te Cheikh Moussa def na ko. Cheikh Moussa def na muxjisaat ni yonent yi daan defee muxjisaat. Ay ndawam def nañ kiraama ni yéen ni wàllu wi daan defee ay kiraama. Waaw, loolu moom xam nañ ci dara, ndax am na ci loo xam ne ñun dund nañ ko. Waaw, ndax man toll naa foo xam ne Cheikh Moussa ci boppam moo def intervention ci jëmmi boppam, donte boo ko nettalee dana doon loo xam ne day xaw a doy waar lool. Waaw, toll naa jamono boo xam ni am na ay jëmm yoo xam ne dañ doon def di wër fu ma dem di wut location pour dëkk fa, ñu ne kii bu ngeen ko yilif, bu ngeen ko fàttee mu yilif leen de. Waaw, kii dafa yor ay xëram, ay kuru ji na la yor, ay nangam sangam di yàq ba yow da ngay bëgg foo dëkk sanc fa daara sax doo ko am, te da ngay yor sa xaalis di fay. Waaye gis nga ñooñu ko doon def noonu, Cheikh Moussa juróom-ñaari nit la fàddandoo ci benn bis ñu faatu. Te intention bi ñu amoon yëpp mooy man ma faatu. Neen yu doy waar yoo xam ne Cheikh Moussa def na ko. Cheikh Moussa bënn na teen ci loxol boppam sam-sam, te loolu yonent yi ñoo ko daan def ak yeneen ak yeneen. Cheikh Moussa dekkal na ku dee. Cheikh Moussa faj na ay dof. Cheikh Moussa fekk na ku nekk biir safara ñu di koy mbugal, mu seppi ko biir safara yóbbu ko biir àjjana. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax loolu moom bari na lool luñ ci mën a wax. Waaw, li mu rawee jaam ñi dafa fës.
Est-ce que balaa ñuy tëj waxtaan bi, gis nañ ne bi ñuy yegsee gis nañ yow ak taalibe yi, wax dëgg Yàlla yéen a ngi maanaam di waxtaan, maanaam ni mu ko mën a waxee mooy di kaf di ree, te faral maanaam farul di ko gis ci sëriñ si. Taalibe yu bëri dañuy ragal seen sëriñ sax ba duñ leen laaj ana lan moo tax taalibe yi di dund ak yow ci dund boobu noonu. Te bu weesoo loolu tamit yar gi ak teggin bi dañ la ko jox ba mu mat sëkk. Lan moo andi loolu noonu ci seen diggante ak ñi nga xamante ni tey ñoom dañuy ragal sëriñ si ba du leen laaj dara, ba sax dañ leen di daw? Te ki ngay jëlee njëriñ boo ko dawee moom, est-ce que njëriñ li moom?
Waaw, man samay taalibe samay xarit lañ.
Est-ce que
Man samay taalibe ñooy suma wettal, man awma ay xarit, man samay taalibe ñooy sumay xarit. Su may waxtaan ñoom lay waxtaanal, su may weccante xalaat ñoom lay weccante xalaat. Ba pare cër biñ ma jox dama leen koo jox ba noppi, parce que nit ki loo bëgg ñu jox la ko da nga leen koy jox. Kenn ku ci nekk lu ma la yilif yilif du tey cër bi nga moom dama la koy jox ba noppi, ñu soog a bokk nag li ñu Cheikh Moussa boole ñu yaatal ci. Kaf geeg rek nag noonu la ma Yàlla binde. Man sama biir daara sax dañ ma fay fekk naan ma ana sang bi. Waaw, gannaaw bu émission yeeg programme yi jeexee ba ñu summi suñu yëre yi moom daanaka boo ñu fekkee ñu toog da nga naan ana sang bi. Waaw, man fekk dañ ma fi ba tey. Am na sama benn taalibe boo xam ne bi muy jël si tarbiya dafa ñëw ne ma sang bi laay laaj. Ma ne ko toogal xaar. Mu tàgg, mu ne ko ban sang? Mu ne ma Cheikh Mamor. Man ko waa bismillah, toogal xaar. Mu may ko ndax mu toog mu naaj bu tàng. Ñu toog di waxtaan. Ci biir waxtaan bi mu ne ma man sang bi may laaj am naa numéro téléphone am de, ba pare am naa ay waxtaanam. Ma ne ko ma xool te taal portable am, ma gis waxtaan yi muy samay waxtaan ci programme. Ma ne ko ah, waxtaan bii damaa ko def, xaw ma nag ban sang ngay laaj. Mu ne ma am naa numéro téléphone am. Daal di woote, sama téléphone sonné. Mu ne ma man biñ may woo dama yaakaar ne paa bu màgget la boo xam ni da ngay ñëw fekk ko mu kaalawu ba fees dell. Ma ne ko déedéet, lii tenue de travail la, liggéey moo ñu booleeg moom.
Est-ce que
Suñu liggéeyee ci peeb Yàlla bi li jaam ñi moom muy seen xàqi bët dañ leen koy jox, buñ paree dañ koy daal di summi teg ku ne le. Waaw, ñun loolu la ñu yaroo. Ñun Yàlla suñu borom dañoo def ñu nekk benn famille boo xamante ne nii te it Yàlla loolu rek la am. Waaw, Yàlla buntub xaritoo rek la ubbi, amul ndey, amul baay, amul rakk, amul jarbaat. Waaye nee na Ibrahima wastaxisallahu Ibrahima xalilan, Ibrahima mooy sama xarit. Kon diggante bi taalibe ak sëriñ àndub xaritoo lay doon. Bu ko defee danañ la ñeme bu luñ la bëgg a wax dañ la koy wax, luñ la bëgg a laaj dañ la koy laaj.
Man sama taaliba foo mën a nekk, loo dégg da ngay oser pour laaj ma ko, waaye lépp ci yar ak teggin. Waaw, su ma la koy tonti, dama la koy tontu ci yar ak teggin. Après nag.
Balaa ñuy tëj waxtaan bi sax, am na lu wàcc ci ñin te gis nañ ko ci waxtaan bi bëri, mooy sa kàddu gi day bëri di faral di wax Cheikh Moussa, mooy delloo njukkal gi Cheikh Moussa foo ko natt weesu na ko. Te gis nañ ne taalib yi bëri, maanaam delloo njukkal googu noonu dafa manqué, te ñu war ko fësalee comme ni ko murid ñi fësalee ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ana lan ngay wax taalibe yi pour delloo njukkal googu noonu ñu delloo ko Cheikh Moussa, xam ne coow lu Cheikh Moussa la?
Waaw, loolu dafay baax ñu tàggat leen ci xamal leen Cheikh Moussa. Xam nga, booy tënkee sa waxtaan ci xam Yàlla, egg ci Yàlla, dox ci maratib yi, sirru yi, maqaama yi, xaal yi, su boobaa da ngay réere lu war, parce que kooku ñuy wax Yàlla, kooku ñuy jéeñ Yàlla, kooku noonu ñun suñu kanziyatul azaliya mooy Cheikh Moussa si Njàmbe borom daaru. Yàlla moomu ñuy wax noonu, biñ koy imaginer dañ koo réere woon, te buñ ci deewoon safara lañ jëm. Waaw, mais bi mu ñu leeree ci Cheikh Moussa nag, ñun duñ ko jëggaane fenn. Waaw, duñ ko moytu fenn, dañ naan ko yawa. Waaw, moo tax Cheikh Moussa, te Yàlla dafa def ñun dañoo bëggul ku dul moom. Ñun dañ ko, ñun ku ñuy bëgg Cheikh Moussa tax ñu lay bëgg. Ku ñuy defal lu baax dañ koy def ba pare def ko addiyee Cheikh Moussa. Waaw, ñun loolu lañu Yàlla suñu borom, parce que dañoo xam fi mu ñu fekk, fam ñu fekk kenn jotewu fa woon, kenn xamuñu woon, amuñu chance taxaw ñu naan la demal nga xami Yàlla, boo xamul Yàlla safara nga jëm, da nga war a tarbi. Ñun amuñu chance boobu, rukk ñu bañ dem soobu, ñun amuñu chance boobu. Ñun Cheikh Moussa ñu fëgg rek ñu jóg leen. Kooku luñ mën a wax lu dul ci moom dañ koo xamul sax. Buñ bëggoon wax ci leneen lu dul Cheikh Moussa dañ koy wutiwaat ba pare soo koo wax, mais amuñu ko. Waaw, ñun Cheikh Moussa rek, amul leneen. Waaw, lu keneen am nag doy na. Wallahi al azim, Cheikh Moussa wóolu nañ ko, doyloo nañ ko, gëm nañ ko, bëgg nañ ko, te xam nañ lu ñu bëgg lu ne mu ngi ci moom, te mu ngi ñu koy defal. Koo xam ne wuteetoo dara, loo bëgg Cheikh Moussa indil la ko, kooku boo ko delloowul njukkal nooy def? Xam-xam lu mu ruqe nit mënul wax lu ñu xamul ci Yàlla amul, te lu ñu bëgg a xam dañ koy xam ci darajay Cheikh Moussa. Xanaa lu ñu bëggul xam, suñ ñàkk xam moom dafay tegu ci luñ suñ itte eggul rek. Waaw, waaye lu suñ itte egg ñu bëgg koo xam dañ koy xam. Waaw, am na ci loo xam ne mënuñu koo wax nag parce que ci micro lañ koy waxee te télé la. Waaw, waaye Cheikh Moussa li muy def ci jaam mu jag, buñ ko defoon ci golo mu gën ay nit. Billaahi wallahi wa taalaahi.
Est-ce que sang bi, wax dëgg Yàlla, waaw, xol sedd na, ñëpp kontaan neen wax dëgg Yàlla, ndaxte man mi di laaj sax sama xol ni mu seddee sax Yàlla rek ko xam wax dëgg Yàlla, ak mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan direct bi ak mbokki taalib yi nga xamante ni ñoo teewee jotaay bi. Kon sang bi, ñu ngi lay jaajëfal, di amaan mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ni séq neen ko ak yow.
Alhamdulilah.
Ñu yokkoo ci bu baax, mbokki taalib yi nga xamante ni ñi ngi seetaan tamit yokkoo neen ci bu wér-wér. Amul benn commentaire bi nga xamante ni commentaire bu ñaaw la, yëpp dafa rafet. Loolu mooy tegtal ne jotaay bi jotaayu Yàlla la, waaye jotaay bi jotaayu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Alhamdulilah.
Sang bi, sa kàddu yu mujj yi nga tàggatoog ñi nga xamante ni ñooy seetaan Ndiamé TV fu mu mënta nekk ci àdduna bi.
Alhamdulilah, ginnaaw kàddu yëpp nag ñi ngi ñaan sunu borom def ko muy njëriñ. Lépp lu ci sell rek ñu xam ne ci maqaama Cheikh Moussa bi rek la jaar ba sell. Lépp loo xam ni njuumte la, ñu xam ne sunu ñàkk xam-xam rek moo ko waral, waaye bëgg nañoo wax lu jaam ñi mën a jëriñoo. Waaye ñi ngi ñaan ci Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi teewlu it, Yàlla sunu borom defal la tawfeex, même buñ juumee Yàlla sunu borom def ko muy xam-xam ci yow, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di leen jaajëfal yéen waa Ndiamé TV, di ñaan Yàlla sunu borom yokk leen ci seen saaxir ak seen baatin, tëbb leen ci biir géej ak Cheikh Moussa gi nga xam ne ci ngeen di nekk, ngeen ci gën di tëbb, ndax géej Cheikh Moussa géej la ci biir géej, géej la ci biir géej. Waaw, lépp lu ngeen namm seen saaxir ak seen baatin, Yàlla sunu borom matale ko. Di ziar waa Sababul Huda yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sunu borom defal leen tawfeex ak taysiir. Waaw, seen yokkute saaxir ak baatin, seen barke Yàlla na sax ci àdduna bi yëpp, ba ñëpp dégg ko, ñëpp gis ko, ñëpp seede ko, te lépp ànd ak defaru wudul yàqu, teraangay saahir ak baatin. Barke Cheikh Moussa doole laa ilaaha illallah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñu doon seetaan jotaay bi, Cheikh Mamour Ndiaye moom leen dalaloon, muy woote ci diwaanu Kolda, bokk ci njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, mu doon ki nga xamante ni ku ràññeeku la Ci pays Cheikh Moussa bi, waaye doon borom xikama, waaye fasaa lool, am taalibe, am yar, am teggin, waaye bëgg Cheikh Moussa lool. Kooku leen amoon suñu gan tey jii ci dimanche bi. Di jaajëfal mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom leen fekk ci biir daara ji yëpp. Waaw, ku ci mel ni Baye Moustapha moom, buñ ko tuddee rek daanaka tudd nañ ñëpp. Baye Alaaji, Baye Kàllaamu moom mi nga xamante ni tey suñu xarit la. Ñoom ñëpp waa daara ji suñu xarit la, ak Baye Jëwriñ moom mi nga xamante ni xam naa ko bu yàgg. Waaw.
Amiin yaa
Liñ ci jublu mooy bégal taalibe yi, waaye yaatal liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, waaye sàkkoo ci ngërëm, waaye ngërëm loo xamante ni tey dañu ne jëriñ fii ak fi ñu jëm. Kon di jaajëfal waa mbokk taalibe yëpp, di jaajëfal tamit képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Ndiamé TV. Yéenay suñu doole, waaye ñooy seen doole. Fu ngeen mënta nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dëkkaat suñu loxo, ngeen ñaanal ñu ba liggéey bi suñu borom defal ñu ci ndam lu kawee njortu, luñ ci am ñu bokk ko ci barke borom daaru. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ba yeneen jotaay ci yeneen kilifa. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.